12 heures moo jot, 12 heures. Nee na du yeewu, 12 heures moo jot. Sa fii dina yàqu de, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Fatou Diaw, man damaa xam ne man nii lii am léegi musuma ko gis bi ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey. Man 7 heures lañ ma daan yee, 7 heures sama bàjjan yee ma, jugal, ma jóg yóbbu bagage dem def. Ngeen di nelaw ba 12 heures, amoo leen xalaat. Moo tax liñ ñaan xale buur la, xale lu mu ñaan Yàlla may ko ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nee na du yeewu, 12 heures moo jot. Jox ma sama café gi ma naan man. 12 heures man mi fanaan si sama dépôt ba jamba jamba ba sama taat bi sedd, may xëy si may doog a ma nelaw une minute, 5 heures du matin nelaw yeewu, nelaw une minute, nelaw 5 heures du matin yeewu, nelaw une minute, nga ne 12 heures, 12 heures moo jot, 12 heures moo jot, 12 heures, 12 heures a jot kay. Ma ne ko 12 heures a jot, 12 heures a jot kay. Noonu la nekk ci rek dina baax. 12 heures. Nee na 12 heures moo jot, 12 heures maa, 12 heures moo jot. Fatou nee na 12 heures moo jot.
Waaw.
Nee na 12 heures mooy doog a jot. Ma jëli ko ñi yéen nañu xaar. 12 heures mu nee na moom 12 heures mooy doog a jot. Ne ma maa, ma ne ko ah, mu ne 12 heures mooy doog a jot, 12 heures. Eh waay ndaw sax ñu ci kanam raw li bët. Ku lay takk, ku bëgg lu baax de du la takk. Bu dee xale yu góor vagabond yi nag yu mel ni yow, bu la neexee ñu takk la. Waaye boo demee kër goro njëkk ba ñu xëy rek ba yee la, nga nelaw, war a nelaw ba 12 heures, loolu amatul de. Ñaanal Yàlla kay, Yàlla may la toi et moi. Waaye bu dee goro yi ak njëkke yi, 12 heures nga ne ñu yee la ne la demal marché, nga ne 12 heures moo jot. La ilaaha illallah, Fatou di nga jooy de. 12 heures moo jot, xale bu ndaw tëdd di nelaw, ñu yele yee nga naan non, 12 heures moo jot, 12 heures moo jot, ma 12 heures moo jot kay. Man mi sa yaay de sañu maa nelaw ba yandoor, barki Seydina Muhammad. Kon Mama Seck Touba Couture xas ma, ndax man su ma toogee benn 2 mois réalisé wu ma dara rek, sam papa jóg di ma xas ne man da nga war a réaliser. Man 2 mois bu ne damaa war a réaliser. Xam naa ni day barki Seydina Muhammad, Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la, yiir la ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man de Yàlla li nga sañ sañu ma ko. Sam papa 2 mois mu woo ma, loo réaliser waat, loo defaat, loo réaliser waat, loo defaat, yóbbu sama fit bi. Yow nag nga ne 2 heures, 12 heures moo jot yeewoo. Man nga xam ne sama dépôt laa fanaan dem jambi 7 heures, 7 heures, 5 heures du matin ma dem tëddi, 10 heures pile ma jóg. Balaa may sangu, bay sangu baaba njéeme bi randaam, bay wokk sama wokk yeeg wokkaat wokk yi ba sol yére ba mën a xëy si 10 heures jot wala 11 heures wala 12 heures. Bàyyi mbenn ci loo ne yaa ngi ci daam.
Ah, kii ma daal Fade Bey ma leen yóbbu.
Boobu daa jeex.
Cinq heures.
Waaw, ñu bàyyi ba ñu heure añ, man dama jeexal produit 12 heures. Ba pare gaamam bi de dëbb na réew mi ba mel ni suul. Démb nee na ma gaam bi de loo yow mënoo ci expliquer, man maa ci mën a expliquer. Ma ne ko kon Fatou nag, mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëgg nag nga expliquer ma diw bi. Mu ne ma yaay, diw bii mënoo koo expliquer. Tey dégg naa la nga ciy wax ay bal, waaye diw bi man maa ko mën a wax. Mu ne ma sama xam yi ma wër partout dans le monde, wër naa fu ne. Nee na ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma doo yow doo ko daan. Allo, waa ñu ngi noonu di dem. Waaw, 12 heures. Yaa ngi dégg papa ma may woo. Yaa ngi dégg nii na ti la yow ku ma mayti photo sëñ Fallou. Ah, kii ma ko may, Mami Cobra, Mami Cobra ma ko jox. Information bu bees te am na benn influenceur bu ñuy takk tey de. Tey de di ngeen gis heure de ménage.
Barke Seydina, photo bee ñëw rek sama xel dem ci. Tey de di ngeen dégg heure de ménage bu mel ni jàmm. Boobu nag maa leen ko jox, ngeen baal ma, métatuma laa amee, mënumaa denc lantinoor laa, duma tee diw. Tey am na benn influenceur bu mag bu ñuy takk. Te ilaaha illallah, kaa bi fii laa ko téye sama loxo, fii laa téye kaa bi. Waxuma ko nag, influenceur bi waxuma ko, day na bët. Waaye dañ koy takk de benn, ah, binduloowu ma leen tur de, du moom, du moom de. Tey daal, tey daal fu 5 heures jotee, ndax jànk la, fu 5 heures jotee di ngeen dégg heure de ménage. Dañ ma ko nàmpal, dañ ma ko nàmpal de, dañ maa nàmpal ba weeni dagg. Tey di ngeen dégg la vrai, yaa ngi ci internet, yaa ngi ci TikTok, yaa ngi ci direct bi, du lekk ngay def ak noppalu la vrai. Tey xam naa kaa bi dalaa raw. Tey kaa bi dalaa raw, ndax tey ci suba dugg naa sa direct ngay wax waxi dof. Kaa bi tey la vrai dalaa raw, dégg maa la ko jox noonu daal, maa la ko baaxee noonu ci suba gi. Am na benn influenceur bu ñuy takk, mais da koy nëbb. Duma leen wax tur, duma leen wax kii qui ce soit, waxuma ko, keneen a ma ko wax. Dañ ma ko nàmpal démb ci guddi, di ma ko nàmpal, di ma ko nàmpal, di ma ko nàmpal, di ma ko nàmpal ba wen bi ne toq dagg. Maa leen jox influenceur, maa leen jox boobu. Waaye waroon nga ma koo yëgal ma ñëw nag, wax fa dëgg Yàlla. Waroon nga ma ko yëgal, waaye xewagul nag, dañ koy takk noonu rek, takk jàkka. Benn influenceur bu ñuy takk démb de lañ ma ko tokki tokkal, nga naan ku ne jox ko sa ween muy tokki tokkal, tokk tokk ba mu dagg. Barke ñoom yonent bi di, am na benn influenceur bu ñuy takk de. Barke yonent bi, fi mu ne tey 2 heures, tey 5 heures jàpp 6 heures di ngeen gis heure de ménage bu rëy, heure de ménage. Ki koy takk Pikine la dëkk. La ilaha illallah. Eh waay Samba. Waay, waay, waay. Waay nanu, waay, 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 waay. Ruginam, maay, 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 maay. Barke Seydina Muhammad, Yàlla na sëy bi barke. Wax fa dëgg Yàlla, sama xarit bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na sëy bi barke ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla nga ci am njaboot ju barkeel. Ndax fi mu ne yaa gën a xiin, xiin nga, xiin nga, aw maa ngew na boo. Waaye nag tubaarkàlla, li Olof Njaay naan, lu waay muñ mu jeex. Ku sa biddéew fenk rek nga dem, ku sa biddéew fenk nga tërërëri. Man sama biddéew nga fenk gul moo tax. Waaye man na kaay, tu me demandes mariage beaucoup, mais moi j'aime pas. Man j'aime pas. Man moom donc duma amati jëkkër. Pour te dire, ngeen baal ma àq nag ci kàddu yi, man duma amati jëkkër. Man sëñ Fallou doy na ma, Abi Faye doy na ma, Fatou Diaw doy na ma, ma sant Yàlla, julli ci yonent bi. Wax fa dëgg Yàlla, pour yéen ñi demandé jëkkër, bon appétit, bon appétit. Bàyyi leen ma rek ma toog nii, dama të ba pare, aw ma kilifa. Sama papa dama classé, samay mbokk ñëpp ma classé. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen ñaanal sama influenceur bi ñuy waaj a takk tey. Moo ma ko, ah, moom waxuma ko de, dañ ma ko nàmpal. Démb laay reer rek, téléphone bi sonné. Téléphone bi, bi mu sonné, ñu tokk tokkal ma ko. Ma ne ah, ñu ne ma mariage bu ne muut. Xaw ma ah wala ñaareel de, yooyu moom duma ci dugg, waaye daal day marié. Day marié de. Waxoo ma ko sama xarit, waaye waroon nga ma ko wax. Boo ma ko waxoon tey ma ñëw dëbb réew mi ba mel ni uul. Barki Seydina Muhammad, sa bis la, sama bis la. Ah, dañ koy takk de. Ah, mënuma aw maag yéen nëbboo yéen tamit nag. Déedéet, aw maag yéen nëbboo nag, bu leen ma sës ba ci miiru wiis bi nag. Déedéet, duma tudd tur, bàyyi leen ki ngeen di bind. Ah, bàyyi leen ki ngeen bind, bébé Eva. Ah, koo leen di bind nii, Mami Cobra, Fanta Mbuub, Aji Maas, Diva Saliou. Ku ngeen di bind nii, ñi ngeen di bind ñëpp du ñoom. Influenceur bi de tey bu dugalee dina bëri ñu jooy de. Tey daal dinañ jooy moom. Tey de influenceur bu mag tey dañ koy takk. Dañ ma ko nàmpal de ba mu tokki tokki. Ku ne jox ko sa ween muy tokki tokki. Tubaarikàlla, influenceur bi tey mënta ñàkk. Duma noppi. Bàyyi leen ma ma wax. Barke yonent bi. Da koy nëbb de. Waaye tey fu 5 heures jotee rek, réew mi dina daanu. Barke yonent bi, 13 heures. Jànk la.
5 heures lañ koy maye, bu dee jeeg la ñuy maye timis. Fi mu ne man bu ñu ma doon maye timis, ah, dama ne xóot xóottaaral, dama ne xóot. Fi mu ne man xolal, suñ may takkaat ni sax, sama papa mën na ko bañ a yëg. Damay gis ku ma bëgg, mu bëgg ma rek. Ba pare man bu ñu may takkaat, takk suuf laay takk. Du ma wax ni dañ maa takk. Takk suuf, takk suuf bu mel ni talaatay ndeer. Da ngeen di jékki-jékki saa rek gis ma def nii, ma ëmb taxaw, ñu naan kii dañ koo ëmbal de. Laa ilaaha illallaah. Eh waay Samba, ñu naan waaye yow jaaykatu saab bi ëmbal nañ ko di. Ma ne nii sama biir, waaye yow jaaykatu saab bi moo manqué, waa kii lu ko jëral li ak doomam yu mag yi. Ma ne nii rek ngeen jékki-jékki saay ma am doom, dugal sama sotin, jox, jël sama jëkkër jox ko loxo, mu jox ma loxo. Loxo rek ngeen di gis, loxo, loxo rek ngeen di gis. Fi mu ne moom ku may takkaat, takk suuf laay def. Takk suuf, sa yaay du ko yëg, sa papa du ko yëg, say mbokk duñ ko yëg, sa dara duñ ko yëg. Léegi man samay mbokk, sama papa du ma maye, sama yaay du ma maye, samay mbokk kenn du ma maye. Takk suuf lañ may takkaat. Barki Seydina Muhammad, maa ngi tëgg sama takk suuf. Loo xoolal, bu ngeen ma gisee rek ma ëmb moom, bu leen am dara lu leen inquiété, ëmbaluñ ma, dañ ma takk. Lii moom na t'inquiète surtout pas, pour ngeen bàyyi ci xel rek, bàyyi leen ci xel ci loolu. Yii damay sëy takk suuf bu ne muut, ma boole patt ak organiser. Ay Yàlla, maa torox, maa torox, ay man maa torox. Man ma war a toog rek ñu takk ma takk suuf ba pare. Xoolal, ma jëg-jëg saa rek ëmb. Su ma ëmbee daal di ñëw di live nii laa leen di def. Waa namm naa leen ci loo leen nekk, yeneen si jàmm. Sama papa gis ma rek naan ma ammoniac. Sama papa gis ma naan ammoniac, mama sekk naan ammoniac, naan ammoniac rek. Wala këram nga daa bëri garab, ma pàndar boppam. Su may sëyaat nii kenn du ko xam. Comme man heure buñ ma mayee ma tas, buñ ma mayee ma tas. Man guro giñ may mayee moo wex, xaw ma ginjeer gee wex. Ne buñ may mayee tàndarma laay joxe, joxe zi forcel classe ne paa yi ñaanal leen ma takk suuf ci suuf. May sëy lu neex ci suuf, doo leen ma xamal dara. Su ma ëmbee du ma tee génn taxawaat nga nee na maam Ndiaye waa yow ndeysaan ak amoon jom te mën a liggéey, dañ ko ëmbal nii. Dama ne la maa tey am sama doom. Ah, kan moo leen ni nii ma toogee takkuñu ma takk suuf? Dina neex walla dina neex walla dina neex. Barke boobaa moo xam naa ne si la ma waa ki maam Ndiaye di bàyyee naan kii moom dafa ñàkk jom, xeexal nañ ko ba sonn. Ma ne leen maa leen xeex loolu, loo leen ca xeexee.
Waaw, moom laa ko laaj, nee na bu nekk Géejawaay la wala bu nekk Jëppal.
Jëppal.
Xel ma café. Ku nee na Jëppal, Jëppal.
Aw ma café de, tee laa am.
Dof nee na.
Xaabaan yëg nga ni dañ maa takk takk suuf.
Non, influenceur bi nga xam ne dañ koy maye kan la?
Déedéet, duma ko nàmpalaate nag te ma am nawle. Parce que Seydina Mohamed dëgg la. Tey jii te dégg dinañ gis fa tey. Waaw, man damay teg lu leer, ku may nettali dama naan la te ba pare ki ma doon nettali démb, xam nga la ma fekk may reere yàpp saaf ak ginaar. Ah, da ngay toog pour ma nettali la yow, kon wax ji ñor na la.
Influenceur foo ma
Yàpp saaf la ma fekk may lekk ak ginaar. Mu nàmpal ma, ma teg yàpp saaf bi, mu wax ma kaaw sëy beeg sëy beeg lépp, ma ne tekk déglu ko ba pare. Te influenceur bi borom dara jaa koy teg, ku am xaalis.
Ah, gars yaa ngi bind fii de.
Kan la ñuy bind? Déedéet, du moom. Mami Cobra, bàyyi leen jàmbur, du moom, du moom de, du bébé Eva, du moom.
Non, bi moom takk neen ko moom, jël ngeen koy.
Bébé Eva du moom. Bébé Eva daa lamb. Kiné Ndiaye Rose du moom. Kooku de doo leen ko xam, du génne sama làmmiñ. Yéen lii rek laa leen nàmpal, waaye fen bi moom du génnee sama làmmiñ. Tur bi moom du ma ko tudd, waaye mënoon na koo yëgale ñu ñëw, moo gën a rafet.
Fi mu ne maam bu de.
Maam bu du moom. Hee, ki influenceur ponkal la, influenceur bu mag. Tey day dégg heure de ménage. Eh waay ndaw Samba Sams, lii daa ba neex. Xaban su may maye sama bopp takk suuf, yow moom rek laay woo nga seedeel ma, ndax dangaa am sutura. Yow sa biir bii mooy Sénégal, yow doo lantinoor, yow doo lantinoor.
Déggoo ma de, sama biir mooy Sénégal, waaye man takk suuf moom man du ma ko def, du ma ko seede moom.
Suñ ma doon takk takk suuf, ma woo la ak kóllëre gi ma Yàlla boole Maa yow sekku yaay employé ak ay patron de.
bu ñu bokk.
Dañoo ànd ànd bu sincère, liggéey boolewuñu.
Waaw.
Yow war naa rey nit sax ñëw ne la xabaan damaa rey nit nga sàng ma sutura.
Dëgg la.
Waa léegi yow man ñu takk ma takk suuf moo gën may wër di taxawaal.
Waaw, loolu am na, mais man ak man sama daraja fu ma toll tamit nag boobu man boobu.
Yow xabaan, ban daraja nga am? Sa simis bu bàyyi, ban daraja nga am? Alaaji Xabaan Fall, ban daraja nga am? Yow bo man donc sax dinaa may sama bopp suba. Influenceur bi moom du am jëkkër, bàyyi ma fi, daf may yàpp. Seddaay bii bu ma Yàlla bu fekkee mës naa laa defal lu baax, seddaayu ren bii Yàlla nga ma fay sama xol. Ndox mi bari na, taw bi bari na, te bu ma naree fanaanoo nii sàngoo sama doole jël ruwa ma ko gënal.
Waaye léegi influenceur wax commencement tur bi nga ñuy wax. A la wala B?
Ah non, commencement tur bi M la.
M.
Ah.
M M M M. Ah, maam bu de M la commencé. Ah, maam bu de M la commencé, xaw ma nag keneen.
Man duul kat la man duul.
Mami Cobra tamit M la commencé.
Ah, waxuma tur du moom. Maam Basin mën nañ ko mayewaat.
Maam Bass waaw, ba tey M, waaw, maam M, waaw.
Influenceur bi de dañ koy may.
Ah, ci maam Ndiaye Savon ay dëmm leen dinañ ko génne de.
Waa ki maam Ndiaye Savon duñ ko génne. Waa ki Maam Ndiaye Savon am na lu leen doy, seen leader dafa lamb.
Billaay dinañ ko génne.
Nañu lijjanti seen bopp. Yéen am ngeen lu leen doy, yéen amoo leen benn cas boo leen war a lijjanti seen réew mi. Seen leader a ngi nii, bi mu ñibbisee ba tey amul ku ko ne jotam. Ah waaye démb de sama far daa ñëw takkal ma bague de fiancé, xoolal ba pare ne ma bu mu dañ sa loxo. Eh waay, xam nga bague jama ci ko ne bague jama.
Ay kan la ko taxa démb?
Démb lañ ma ko takkal. Dama am far bu bees tàkk bu ma dajj ci paquet. Léegi comme nëbbatoo xew kenn du ma xamal.
Publi balaa 2 heures dina génn ci kàttanu Yàlla.
Ah, bu na génn de. Déjà influenceur bi sax ñëw na fii, mi ngi defaru.
Mi fan la defaree si Amady may ko.
Defaroo ci Amady de, côté bee daal lay defaroo.
Bu tax waa laaj bi fàtt dem ci Amady di ko fa xool.
Du Amady, côté bee lay defaroo. Laay laa xëy la laa influenceur bii. Eh waay, aw maag yéen nëbboo. Sama gémmiñ gaa ngi raf. Ay waay, Maam Ndiaye noppil, Maam Ndiaye amal bàmmeelu biir, bàyyil fen. Wooy, duma wax tur bi de, waaye am naa droit way. Otoraay te kootina àllub kaay ñëwal, garab gi sàq suuf si galaañoo, tey ma galaañoo kanaa mitin galaañoo. Xoolal ma sàq sama do rëw tey. Otoraay jekkati na àllub kaay ñëwal, garab gi sàq suuf si jalaañoo, tey ma jalaañoo ataamiti jala. Ah, bu leen ñu fi indil ay problème ak ay jafe-jafe àddina. Wax fa dëgg Yàlla, problème sax nag amu fi. Am naan sama tee bi te noppi. Xaban amoo calme-toi.
Non.
Xabaan man xale yi, est-ce que buñ may defal lii yéen a ngi taxaw duñ ma defal ay volet? Sama tee yi mi ngi naturel.
Naturel kay.
Non, tee yi mënul naturel nii nii ni ma mënee nettali lii du jàmm. Man am naa lu may jël lu ma waxut sénégalais yi. Dama abadose ñettalikat bu mel ni man, revue de presse kër Maam Ndiaye Savon. Bismillah, wari ba dem na kañ waxi mag dem na ngay caalil waaye dëgër dëgër jooy. Alaaji Maam Ndiaye Savon Mbakke, tubaarikàlla masàllaa, revue de presse.
Bàyyi ko Mami Cobra laa la ñuy déglu.
Ay ay ay, aw maag yéen na boo ay aw maag yéen bind leen aw maag Maam Ndiaye amoo yow ñun ñëboo. Maam Ndiaye amoo ñun na boo. Bind leen Maam Ndiaye amoo ñun na boo. Maam Ndiaye
Daa xees wala daa ñuul?
Ah, lii xoolal nii la def. Ah.
Dañ lay laaj dafa xees wala dafa ñuul?
Nii daal la def.
Wala yor.
Ah ah iya iya yo wuya yo yo.
Ay waay, xabaan yàqu naa.
Daa xees wala daa ñuul wala tee marron wala boo ci
Man de mitatuma laa daa am lu dee sama biir bi, du ma téye lantinoor. Waaye lii moom Yàlla may ma ko rek. Tey moom waa dëkk bi may leen ma duul yi. Du ma wax tur moom, wax fa dëgg Yàlla, franchement tooñ baaxul.
Waa léegi doo wax tur léegi, mais dafa xees wala dafa Ah, yëgalu.
Moom yëgalewu ko de. Yëgalewu ko.
Mais ngoon moom bu photo yi génne moom.
Photo yi bu génnee dinañ xam kan la, mais man dañ ma ko nàmpal. Dañ ma ko nàmpal ba sama ween bi dagg. Dañ ma ko nàmpal ma toqami ba dagg. Xoo dëgg Yàlla aw maa na boobu. Xabaan lam bi dafa xonk.
Bi moo xonk.
Non, bi. Ci biis bi waaw. Waaye foor na de, wàññi ko, am na fooy wàññee.
Waaw.
Ba pare tey dof bi yokkul ventilo bi. Te man ventilo bu yokkul rek mën naa fee fen, mën naa fee wax lu ma war a wax.
Waaye yaa ngi bind rek.
Xale yi de mënuñoo bind ba wax loo ma. Tournel lii bi nii tuuti.
Nag nii.
Déedéet, bopp bi ngay tourné nii tuuti.
Nii.
Waaw, xaw a tourné, na tourné waat.
Tourné.
Waaw, lampe bi foor na de.
Baax na.
Ki ñuy takk den ci direct bi toog di ma xool. Baal ma, billaay billaay, waxoo ma ko, ma mën a wax rek. Waaye yow bëggoo kenn xamal la ko. Mais man maay duulkat, duulkatu Mambulaan, influenceur bu mag la nag. Franchement, barke Seydina Muhammad, dañ koy takk tey. Moom yëglewu ko nag, man maa ko wax. Dañ ma ko nàmpal, ma nàmpal leen ko. Ba pare ki ma ko nàmpal ne ma ngir Yàlla war a sóori Maam Ndiaye, bul tudd sama tur bi, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, bul bind sama tur bi, bul tudd sama tur bi te bul wax turam, wax dañ koy nëbb.
Waaw, kon nañ patienté rek, ngoon li ci des bareetul.
Waaw, ñaata 24 heures moo ci des léegi? Ma Maria robe yi.
Bi dee jot.
Moom dem na solo ju nii.
Des na 4 heures de temps rek. Nañ Wala 5 heures de temps baax.
4 heures de temps. Est-ce que ñii mën nañ ko muñ? Man mënuma ko muñ de, ma làmmiñ baa ngi raf de. La vrai dàq fen ci réew mi te xamagu ko. Influenceur yu mag yi de ñëpp yëg nañ ko. Mame Bassi dégg naa yëg na ko, Rox dégg naa yëg na ko. Xale yi daal yëg am nañu ko yëg.
Nañ patienté rek.
Il faut ñu patienter. Ba pare dégg naa, ah, xaaral ma noppi, xaaral ma noppi. Ay Maam Ndiaye Savon, dama bëgg a yedd sama bopp. Maam Ndiaye Savon, nit dangay am nawle, te ku la matul nawle du doon sa gaynde. Am na loo xam ne sax rafetul. Lii dañ la koo nettali, danga war a noppi. Te yow borom xew mi waxu la xewam, danga war a noppi, Maam Ndiaye.
Conseil boppam.
Waaye damay conseil sama bopp. Man de am naa lu ma doy. Maa ngi ni bëgg am jëkkër, mënuma am jëkkër, ndax damaa wax a wax a wax a wax a wax a wax ba dàq samay jëkkër. Fu mu ne kenn du ma takk, maa ngi toog di xaar Yàlla. Xalaa ma dem siin rek ndax fa benn Chinois sëy ak moom. Kan moo may takkati? Man ñi nga xam damaa yàq sama palax. Man moom xaama xaabaan benn affaire. Heure bi su ma Yàlla may lu woon jëkkër, sama yaay du dégg dara, du dégg maam du ku may takk. Man ñi nga xam damaa toog ci internet bi di wax lu ñorut lu ñorut, ma perte ba pertatoo, di wax guddi di wax bëccëg, lambal sama bopp. Maa ngi nii damaa lambal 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 ba pare xabaar. Xam nga lan moo gën a garaaw ci kaa bi? Baa xam nga ne bi ma divorcé ba tey amul ku taxaw doxaan ma.
Man nga wax loolu.
Kon leer na la. Jali Jali, bi ma divorcé ba tey amul ku mës a taxaw rek ne ma dama laa nopp. Jali, lampe bi dafa fort tey de, wàññi ko. Baax na, baax na. Kenn doxaanaguma bi ma divorcé ba tey. Xale yi góor dañoo bëgg kuy wër di wax rek. Amoon naa benn dof de bu ko noboon ma dàq ko.
Kenn doxaanaguma kenn. Bi ma divorcé ba tey maa ngi toog. Xam naa ne moom dañ ma dëj, waaye man jekk naa jekk buñ ma war a doxaane, mais dañ maa dëj de. Maa ngi nii rek di naan ay lu ne. Dañ maa dëj, man lañ dëj, dañ ma dëj. Xoolal ni ma rafetee rek, xoolal ni ma jekkee, tubaabe mën a solu set set civilisé. Su ma xëyee damay sangu baaba ñéeme biraan daam, jël sama saabu sangu baaba ñéeme biraan daam, waqi sama waq yi bomb ba set. Su ma génnee am naa lu may diw sama yaram spécial, loo xam ne benn neex-neex la rek, diw ko sama fii, diw ko sama yii, sama bu fuy lemu lépp ma diw ko fi. Yaa ngi dégg? Su ma paree sangu ba set, sol sama yére, xëy ñoo parfum yu seer. Parfum bi ma laal tey rek, barki Serigne Touba Mbacke, presque jege na 500 000. Def parfum yu jekk, yu neex, yu xeeñ, yoo xam ni parfum wu ko toog di xaar Yàlla. Boobu ba tey awma ku ma ne Maam Ndiaye, ma ne la nga ne ma je t'aime, ma ne la I love you. Lu dul ngeen may duulal chaque jour bu Yàlla sax naan fuu ak ci foo koy doxaan nag, dafa nobanteeg fuu ak moom fuuway génn nag. Man de barki Seydina Muhammad sax, man li ma lambal fuu ci la bokk. Man defe naa kuy waaj a ñëw ci man rek, boo tourné yem ci fu dëkk. Waaye naa toog xaar Yàlla ak yonent bi, ndax influenceur bi ñu takk sama nawle la, dina ma yab, dina ma yab. Parce que seddaay ren bi nga xam ne Yàlla fi mu ne nii, septembre bi, lu ñor mu taw, lu ñorul mu taw, foo romba ngi taa, te dégg naa lu taw day feeñ ci seddaay. Waaye Yàlla bu dee mës naa laa defal benn bis lu baax, Yàlla nga ma ko fay sama xol, Yàlla nga ma fay sama xol. Yàlla boo ma fayee mbàjj ren ci seddaay bi, ren mbàjj, Yàlla boo ma ko fay ci seddaay bi, Yàlla boo ma fay mbàjj ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah. Yàlla bu ma sàngoo sama doole. Ku ne amin balaa seddaay bi, yow Yàlla nga am jëkkër. Waaye waaye man nu may amee jëkkër? Man maa war a changer, man maa war a toog changer stratégie, bàyyi ay wax. Su ma xëyee ne salaamaaleykum, yéen a ngi ci jàmm, yaa ngi dégg, nekk samay affaire, jaay sama jaay, ah tubaabe ci sama bopp. Waaye du ma ko def, damay xëy rek toog naan tubaarkàlla maasàllaa, laa ilaaha illallah. Ay waay, waa internet bi yéen a di wax ay waxi dof, di wax ay waxi dof, di wax ay waxi dof guddi, di wax ay waxi dof bëccëg. Maa ngi nii toog. Bu doon sax yéen ñi ma koy waxal jar ngeen ko à la rigueur, waaye yéen ñi may waxal waxu dof pour bëgg ngeen kontaan, bu subaa yéenay toog di ma jëw naan kii dafa mën a wax, kii dafa bëri wax, kii daa war a nopp, kii daa war a nopp. Ma dem ba yàq sama palax. Fi mu ne ñoo ngi tax influenceurs yi rek ma toog. Man kay fi mu ne nii bu yeboo rek ma toog rek solu làbbe. Fu may amee jëkkër, ku may takk, kan moo bëgg problème, kan moo bëgg ay wax? Te man ku ma takk saa jour da ngay wax na. Man su ma amul ku ma waxal sax, damay toog ci néeg man doomu di wax. Loolu kenn mën na koo supporter. Te waxu guddi day rey góor, waxu guddi day rey góor, waxu guddi day rey góor. Te man damaa mën a wax, balaa maa mën a wax rek làmp yi fay. Bu làmp yi fayee damay fen rek, lu ma xam wax la. Comme ni ma ñàkkee ak yéen nëbboo, noonu laa ñàkkee ak sama jëkkër yi nëbboo. Dama lay wax lu nekk, expliquer la sunu famille, expliquer. Moo tax sama jëkkër ju ma xuloo nga xas ma, ndax damay war a toog sëyal la, ñëw expliquer la sunu famille, wax la sunu jaar-jaaru famille, wax la luñ daan añee, wax la sunu reer, fenal sunu waa famille bi yëpp. Nii da laay sëyee, jaxase sama jëkkër ak sama famille, lii laay sëyee. Moo tax maa ngi toog di xaar Yàlla ak yonent bi ku may takk. Ban góor a bëgg ay wax? Xale yi nga xam dañoo jekk léegi amuñu biir, sama biir baa ngi nii. Xale yi léegi dañoo jekk amuñu biir, wax nànk def nànk, si si non non, ay wesh wesh lañ. Man kan moo bëgg ku bëri wax ku mel ni man? Ah, moo tax maa ngi toog rek, maa ngi yéen a yem. Xam naa ne man fu ma xasee sama bopp, bu ma tourné dama leen a xas, ndax maa yéen a yem. Kaa ngeen di topp direct yi ngeen di wër, taloo leen togg, taloo leen yàq, taloo leen baaral. Bu ngeen di dem ci marché yéen a ngi seetaan direct yi, boo leen rosi yéen a ngi seetaan direct yi. Yéen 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 daal maa ngi yéen a yem seede. Yéen ñi may seetaan maa ngi yéen a yem seede. Wax fa dëgg Yàlla, aw maa yéen na boobu. Ah, wax fa dëgg Yàlla, su ma xasee sama bopp ba tourné dama leen a xasaale de, ndax lu ma dugg suba ba jant soo rek yéen a ma ci dugal. Yéen lu ma mës a dugg rek yéen a ma ci dugal. Yéen a naan ma Maam Ndiaye fii yaa fi ne di ma tàppateel, may gën a ràqaaju.
Te man bu tapotage yi baree rek dama gis nga dèjà léegi nii am naa 1 million 300 tapotage. Ah, man bu tapoté yi di gën a bëri rek may gën a wax, damay wax rek. Su vie di gën a bëri rek may wax, damay xëy di wax suba ba jant sow. Su ma ŋaangee samay wax dem, bu ma toogee samay wax dem, bu ma ngebee samay wax dem, bu ma tëddee samay wax dem, su ma taxawee samay wax dem. Maa ngi ni damay wax rek. Man moom wax fa dëgg Yàlla, sama yaay tey bu doon wujje dañ naan wujjam mooma jigadi wala wujjam mooma liggéey. Kenn liggéeyu ma, maa xëy di wax rek. Man liggéey bi ñu ma def ci ay wax lañ ko def. Damay xëy di wax rek. Maa ngi ni toog damay wax rek. Su ma tax toog damay wax rek. Su ma tax may ma jàmm, taluma la, aw ma sax sa jot. Waaw kay. Waaw kay. Léegi nag bu ko defee fii ak 5 heures rek di ngeen xam ndax damay fen wala fenuma. Di ngeen gis photo yi teng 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 fii ak 5 heures. Waaw, fii ak 5 heures rek di ngeen gis photo yi, di ngeen gis photo yi mariage yi. Waaw, kooku dañ koy takk. Du ma wax turam, sama nawle la, te nit du weer nawleem. Naa am nawle tuuti sax nag tey. Tey su même bu ma amul nawle naa jéem a am nawle. Wax fa dëgg Yàlla. Léegi nag teint marron Fatou Diaw bi moom dëbb na réew mi ba mel ni uul. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Léegi nag donc dugal naa ko sama WhatsApp, dugal naa ko ci numéro bi ngeen enregistré. Waaye numéro bi ngir Yàlla ak yonent bàyyi leen woo tey, dee leen vocal, yéen ñëpp dañ leen tontu. Sama secrétaire baa ngi toog di tontu, bu guddi jotee man maa yor téléphone bi. Bàyyi leen ngir Yàlla téléphone bi ngeen di woote, dee leen message rek. Yaa ngi dégg, ñu bari nag dañ maa laaj ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne leen ah, ñu ne ma gel de douche bi tey gis ngeen li ngeen am, gel de douche litre ngeen am 700 ml. Yaa ngi dégg, saabu bii bu la neexee ñu tegal la ko, bu la neexee ñu tegal la bu jaune bi. Donc li nga bëgg a am dëgg dëgg dëgg, ñaari saabu yi moo la ko mën a jox. Ñaari saabu yi moo la ko mën a jox. Ma chérie, gis nga ñaari saabu yi, ñaari saabu yi ma leen tegal, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ñoom bokk composition, ñoo bokk, bii banaan la, bii tomate. Saabu bi goma banaan la, bii tomate, bii gel de douche tomate la. Yaa ngi dégg,